Fekh TV mu ngi nii, waaw waaw, Fekh TV, ay waay ndeysaan, ku mu jël da ngay féex.
Salaamatan ndaaran matan, maa leen di ziar mbokk internetu Fekh TV. Ah, yéen a ngi ci seen émission Kër Fekh. Kër Fekh, yéen a ngi ci ànd ak soxna Aji Saliou. Ba tey duma ci wéet, maa ngi ciy feggoog sama tonto Père Mbaw, maa ngi lay ziar, di ci feggoog sama sister Mati, maa ngi lay ziar bu baax. Père Mbaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar. Munu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu réew mi, di nuyu Sénégal, di nuyu nag suñu mbokku internet yi, mais di nuyu ñi ma bokkal plateau, ku ci mel ni Alioune Mbaye suma invité, ak suma doom Matar mi nga xamante ni xale bi xew ci jamono dëgg la, macha Allah. Ci kanam tuuti dañ ci xam dara, mën a woy lool, ànd ak ki nga xamante ni mooy Aji Saliou ak sama doom ji nga xamante ni moom maa jàkkaar lool, ak sama gaay yi nekk ci ataay jeeg yu baax yi nga xamante ni si doomi ndey ñoom dërëm gaajoog xeet yooyu ñu ngi nii toog. Ma wax ni nag xam naa ne ci kanam tuuti dana mel ni la may faral di wax, bu ngóor jaayee mbaam ma ne nopp yu bokk ya. Gaa yi civilisé na ñu neen tekk nag, waaye ci kanam tuuti xam naa ne dina war a yëngu.
Macha Allah, am na solo. Sama papa, maa ngi lay siyaar bu baax, nuyoo bi am na solo. Mati, maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum mbokki internet ñu seetaan, di am mbégte ak contentement di bokk ak plateau bi. Comme ni ñu koy waxee, Kër Feex la, ngeen ànd ceeg Tima la noisseur de benn, Tima la mignonne. Tey ma am comme invité nag doomu Caaroy, doomu Pikine, muy Matar Fall. Kon nag ñu daal di xuus rek, daal di jàll.
Ba tey dama ci wet benn yoon, ah, maa ngi ciy feggoog caatu kër gi muy Jibi. Jibi sama doom, siyaar naa la.
Loo siyaar soxna Aji mu Serigne Saliou. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum wëngal këpp, di nuyu ñëpp, képp kuy seetaan Fekh TV, suñu mbokk internet yi, waa Fekh TV kër geeg ñëpp, di dalal suñu invité yi, di leen wax macha Allah. Émission bi du ma ne Kër Feex, dama naan Kër Feex ba neex, ndax fii dafa war a neex chaque instant, dafa war di cuq daal. Moo tax ñuy xool ñoo xam ni carrément dañoo nekk ci actualité, di ci dox, di bëggal xale yi, di bëggal àdduna, di bëggal ñëpp, ñu invité leen jox ko àdduna bi. Aji Saliou, noonu rek lay demee. Dama bëgg nga teg foofu sa baaraam, ci kanam ñu tumbaaru mbaa.
Macha Allah, sama caat bi, ah, nuyoo bi am na solo. Kon ni ko sama caat bi waxee rek, tey dina neex, ah, dina métti, dina yàgg, dina mel ni ba góor ga jaay maam te noppee du dem. Ah, ma feggoo waat ci sama càmmañ mbay xëba xëbër, maa lay siyaar.
Mor Xabar Xabar.
Mor Xëbër Xëbër.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, aji mu Serigne Saliou. Di siyaar ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu àdduna yëpp, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo toog di xaar Fekh TV. Nee naa la bu jiitu bi ku bokkal génération ku ne bàyyi nga ko xel. Gaa yi ngi tiit di daw de. Santaat Yàlla nag bu baax, julliwaat si Yonent bi, santaat sama juróom benn waajur, sama yaay, sama papa, sama yaay papa ma yaay ak sama papa papa ma yaay. Jeexagul nag.
Déggal lii. Waaw, loo dëgër dëgër jooy, ah, sama gars yi, loo dëgër dëgër jooy, loo dëgër dëgër ree. Tima, ma bàyyi la nga dala sa gan.
Waaw, comme tey nag ñi ngi am invité Matar Fall, doomu Thiaroye, doomu Pikine, ki nga xamante ne dafa lëmbee fépp, ah, def feu flamme comme ni ñu koy waxee. Matar, ñu daal lay bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi.
Ndaamelo siwe, ndaamelo siwe tëgul ndaame. Ay waay, ndaamelo tima waay, ndaamelo siwe tëgul ndaame. Tima, man maa ngi lay nuyu, yow yaa ma dalal, yaa ma dalal waay, yow yaa ma dalal, yaa ma dalal, yaa ma dalal, yaa ma dalal, yaa ma dalal ci kaw Tawfekh Fekh TV. Tey ñu ma dalal Tima, ndaame loo siwetagul ndaawe. Dama naan ku si xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, boo woowee weew xam nga, soo woote weew xam nga. Jam dëngul doxuma dëng saamaam këpp na laxa saya daw. Bul ma miin Tima yow waay, bul ma miin Tima, bul ma miin ba fàtte ma. Ku la wi ginnaaw lay féete, ñoo ngi lay bëggi tang, yow yaa ñuy dalal, yow yaa ñu war a dalal. Maa ngi way sëriñ ma dun sew taw féex élément sëriñ Saaliw bi. Nee naa la sëriñ Saaliw moo ko jàngal, sëriñ Saaliw moo ko def milliardaire. Sëriñ Saaliw mi mu doylu sëriñ Meduni taweex moo ko doyloo sëriñ Saaliw. Nee naa la sëriñ Saaliw kenn du ko yaakaar di des ginnaaw. Sëriñ Saaliw mi may way sanguñu sëriñ mi dul taw féex. Sëriñ Saaliw mi may way gox ñi moo leen gën di gox.
Wóor na Yàlla géew ñu moo leen gën di géex. Ndaamelo si wetagul ndaawe kon ma way.
Waaw.
Waa lii laa nuyoo.
Macha Allah, soxna Mati.
Macha Allah, macha Allah.
Am na solo.
Tima, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, non, dama doon kii, dama doon fo.
Matar, dégg nga juróom-ñeenti yoon bu fi deewaat.
Ba ci biir defe naa ni affaire yi moom nar naa neex, kon fii tey nar naa wàcc.
Waaw, fii tey day wàcc. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yenent bi, sant suma ñaari waajur, di sant nag fi ma bàyyeekoo muy Pikine ginnaaw raay, di sant sumay mbokk, muy suma mbokk looloo yëpp, maa ngi leen di sant. Lii laa nuyoo, si kanam ñu gën a xuusal ma gën a yaatal. Di gërëm nag ñi ma bokkal plateau bi, ku si mel ni suma mag, suma xarit Aline Mbaye, maa ngi koy siyaar bu baax, ñu bokk dëkk te dara ñaawut, muy mbokkum yaay Youssou Faye. May gërëm nag ki nga xam ne nag kenn la si ñun, muy Aji Saliou. Moom xam na, man xam naa.
Waaw, loolu am na, maa ngi dañoo yàgg.
Te danoo bokk lu mënta séddoo muy Sëñ Saliou.
Ndeysaan, loolu am.
Gaa bin bokkee Sëñ Saliou ba pare, danoo bokk sunu jigéen, sunu xarit, muy soxna Faat Sow Saliou. Ñu koy jaale. Moom maa moom xamante ne daa am lu ñu boole. Di gërëm nag suma papa, suma xarit Père Mbaw. Maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, moom suma papa la ba pare.
Papa yi ñëpp.
Kii nee naa la kenn la si banlieue bi. Muy Pikine, muy Guédiawaye, yëpp la yemale. Moom fierté la. Sunu papa la, sunu xarit, di papa yi Serigne Saliou Dioum. Te ñun ku bëgg Serigne Saliou ñun nga bëgg. Di gërëm sama grand bi, maa ngi koy gërëm. Di gërëm tamit sama grand bu jantal bi. Borom ataay ji, maa ngi koy gërëm. Nii daal laa nuyoo, si kanam ñu gën a xuus, mu gën a kii.
Waaw, am na solo Matar Fall, la nga nuyoo am na solo, kon ñaari xuus rek daal di jàll.
Macha Allah, Tima, am na solo ah. Ni nga dalalee sama càmmiñ, sama góor, sama xarit. Kii
Da di ndaanaan nag, da di ndaanaan.
Waaw, ndaanaan la kii yëfi ndaanaan rek lay jëfee, ndax fa mu judd, fa mu sokkee koo la, muy ginnaaw raay. Ginnaaw raay ngaaka du fa jógee. Como du fa jógee, baadaloo du fa jógee. Ku fa juddoo rek mbete mbete ngay doon, garmi ngay doon. Sama càmmiñ la yow ma lay ñaanal rek Yàlla na baat bu wér, comme ni nga ko waxee léegi rek, plateau boolewuñu. Ña nga bokkee ca ndam si Yàlla si. Yàlla na xippee ji àjjana, Yàlla na ay yaxam sedd. Maa ngi lay siyaar bu baax yow it Père Mbaw, bëgg nga dalal sa invité.
Jërëjëf, dinaa ci sawar. Ndax man damay jàmbaar, macha Allah. Bëgg jàmbaar. Kii Seydina Aliou lañ ko tuddee. Borom jaasi jaa ngi nii. Karamallahu wajhahu. Aliou ngi nii, xale bu am jom baa ngi nii, doomu banlieue baa ngi nii. Yow fierté banlieue nga ci côté bu ne. Boo defee mu neex, soo joué mu neex, ci art bi nga xamante ni tey ci ngay yëngu. Tey buñ la dee dalal fii ci Kër Féex, jàpp naa ni bés lay doon boo xamante ni sii dana am nettali. Ndax ci wàllu artiste, damay gis ngay doxalee façon bu civilisé, bu yiw, bu dal, boo xamante ni sii amaana doomu aadama yi bu ñu lay bàyyi xel ci sa yar ak say teggin, ci lañ la bàyyi xel. Kon tey may dalal suma xarit, suma rakk, suma jarbaat, sama lépp, muy Alioune Mbaye mi nga xamante ni moom la àdduna bépp xam. Muy Alioune, na nga def? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Père Ba.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Ñi ngi sant bu tedd bu baax. Di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay ci nuyu plateau bi. Ndax yaakaar naa ni fii ñi fi daje ñëpp, bu leen dugaloon ci terrain bi, kenn du ne fu ñu jëm.
Lay dëgg.
Ñoo bokk fu ñu wàcc.
Dëgg la.
Di Saliou, di sama xaritu soxna. Jéeri Ngoone Malaw de Samb ci li ci sëñ.
Waaw, Jéeri Ngoone Mbay.
Ki ma jural Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Loolu am.
Xaritam ba leen di nuyu bu baax.
Wallaahi maa ngi koy ziar.
Muy ndaanaan di artiste pire. Parce que art bi bari na coow. Mais tey am na ci ñoo xam ne ay artistes lañ, du na yar.
Plein.
Moom ci artistes yi la bokk. Mbapat nag sonn ci. Ñu xam ko depuis xale. Muy ndaanaan, macha Allah. Di nuyu sama xarit bi nga xam ni moom, parce que xam nga musique ak sabar li leen tàqale. Musique fii la, mais sabar da lay romb booy tëb doo.
Dëgg la.
Déggal lii.
Nga ni.
Doo dëgër dëgër jooy.
Waaw. Mën a way loolu, bu wayee sa yaram daw. Xam ko muy mbapat nekk ci banlieue bi di bay waaram. Xam ñu bokk xarit muy Youssou Faye téye bu mag boobu. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu soxna si. Di nuyu caat mais ca warga
Ma caat mi kenn du moom.
Macha Allah, warga day rafetal di la xaar Père Ba, di nuyu borom kër gi. Di borom tawfeex. Macha Allah, média bi bari na. Waaye féex bu mu ñëwee la ñëpp féex.
Loolu da Yàlla dogal.
Di koo xamante ni.
Da ko xon maa ko ñu takkal la or de.
Parce que def neex na, mais defin moo tax.
Dëgg la.
Sëriñ Medoune Seye bu la defaree, man ànd naa fi ay nit. Mu ma indil ma leen, wallahi bi mu leen di jox xéewal yëguma ko.
Dëgg la.
Est-ce que.
Jëf ak noppi pat ak organisé.
Boo ko waxul kenn du ko xam, parce que li muy def kenn du ko xam.
Wallaahi sutura gaa bari. Dëgg la.
Ki dem bi may ngénte sama doom dama ko yëgal, lépp moo ko def.
Est-ce que
te moo lay ni dinaa def ba pare di la woo. Di la wax kañ laa koy indi.
Di la soññ.
Doo ca toppaat. Parce que li neex mooy nit ki lay may ta sa daraja du May neex na, mais may moo ko tax.
Wallaahi noonu la koy defee. Dëgg la de.
Te nit ñi gën a ku leen fay. Am na nooy mayee nit lu mu bari bari.
Ala kulli haal. Wallaay.
Mais macha Allah day def te Yàlla tax. Damay jël ay artistes indi leen ba barki démb laa fi jël si ay garab. Mu faj leen ba nu wér te du gisante ak artiste.
La ilaha illallah.
Barki yonent bi nga xam dafa taxawee ci côté boo xam ni. Parce que xale kenn du ko may, dañ koy dimbali.
Dëgg la.
Mag la ñuy may.
Waaw.
Mais moom da lay dimbali parce que ki lay jox kër, baa mu jox la oto, kooku da lay dimbali.
Bilaay wàccal na la lu bari ci àddina.
Kon Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amin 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 amin.
Di bàyyi kàddu gi ak yéen ba ci kanam.
Jërëjëf Aji Saliou.
Ah sëñ Modou Seye borom tawfeex, suñu papa ji ñu ngi koy ñaanal. Ñu bàyyi boobu loo mën ren Yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp. Ni ko Aline Mbaye waxee rek, cofu ci dara de. Day def lu bari jëf lu tuut, barke maam Cheikh Fall. Ndax man taal ba Serigne Sall la, yaakaar naa ne Serigne Sall damaa teral, ñëpp xam nañ ko, waaye sëñ Modou Sol damaa yokkee teral de. Borom juróom jàpp na xaba borom alxuraan borom jiwaat nga coroon xay ga nga xam ne ba ñëpp neenoo ci Aji Saliou moo ne wii ah.
Naa la bu coow la bëree. Du ko ca dégg de.
Bokk ci.
Déet. Waaye bu jëf di bëree. Doo ci dégg keneen, moom nga cee dégg.
Bilaay bëri dem fees.
Kii nag dafa wax lu garaaw Alioune Mbaye.
Bilaay bëri dem fees du yëngatoo ah.
Kii dafa wax lu garaaw. Kii daf maa yar. Wax dëgg Yàlla mu doon ko baax ne bàqub lem bu nu bàq si bàqub wax seen mu bax baxi jubali baaxeen.
Dëggal li.
Noobul la de. Te noobul bu engagé si guerre ba dee sa nduróobu teg civil payoor ba.
Li neex.
Maa ngi nuyu. Wax dëkk boobu ku fa juddu ku ne sàcc dëkk ba. Boo fa juddoo rek nii ngay def. Bët dem moo njaay benn liir dafa juddu rek banque loxo yi. Gars yi kontaan. Papa jeeg yaay jeeg gën gënu leen a kontaan rek woo imaam. Imaam génn aayam. Indi lisina amuru wër Yàlla aaya imaam sama aayam. Ay waay sama xol sedd na waay, fii ku fi juddu doonub sàcc tàllal sab loxo, kii juddu banque loxo yi. Imaam tamit kontaan na. Woo police, woo sapeur, woo service d'hygiène, woo eaux et forêts, woo FBI, woo ADK, woo armée française, woo WhatsApp, woo Twitter, woo Viber, woo Instagram, woo Fekh TV. Yaa ngi fa woon.
Maa ngi fa woon waaw.
Ok.
Tey loo dëgg dëgg.
Uniquement rek ndax xale ba ma ko loxo bi leen jaaxal. Imaam waay xel dal na waay. Waay kii fii waay kii dafa ne réew mi waay dëkk bi kenn dootu fi sàcc képp na loxo xale bi. Ndeke xale bi ba mu judd la sàcc xaalisu papaam bi mu waree fay hôpital.
Jërëjëf, tegal sa baaraam foofu.
Après ñu explique ñu yeggali leen xale bi.
Tega foofu sa baaraam ba ña man attanuma lii.
Dëgg la, après ñu yeggal.
Attanuma lii kër féex loo dëgër dëgër jooy loo dëgër dëgër ree. Père Mbaw dangaa dalal kenn ci man. Sama càmmiñ li nga xam ne maam dañoo bokk dëkk. Mu yore sama xarit sama doomu nday. Takk ko teral ko ci réew mi. Mu am doom barki démb mu ngénte ko ngénte lu rëy. Mu ko tudd ko léegi soxna Jaara, maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama doom ji di ko ñaanal. Mu gudd fan lool ba teral nday ak baay jéeli ngoone ak maalo ba sàmba ci ngi ma ca si ngi naat jéeli ngoone mbay moo koy denc. Kooku sama xarit la, sama lépp la. Bu ko defee rek Tima ñu wëyal ah question yi.
Waaw, ñu daal di wéyal rek, daal di jàkkaarloog sama invité bi nga xamante ni nu mu ubbee moom amul lu mu ne xewul. Ñu daal di ne ko Matar Fall, comme ni nga ko defee rek, baat bi neex na macha Allah, yàlla na ko Yàlla wéral. Di daal lay laaj rek lan moo la dugal rek ci musique bi.
Waaw Tima, loolu boo ma ko laajee dinaa sawar. Musique passion mu si dugal. Ak bëgg-bëgg ak métier. Tey xam nga du ma géwal. Dama nekk géegu set wi ci di way. Dëkk nag si banlieue bi. Defuma lu may xeebee. Tey liggéeyuma tamit lu ma fiy nawee.
Wallaahi loolu am.
Xam nga. Ma bëgg ay way rek comme Pikine boo fi dëkkee, rawatina nga dëkk ginnaawaay. Da ngay bëgg ay way, bëgg Ndongo Lo. Ma bëgg ay way, bëgg Ndongo Lo. Juddu si famille boo xam ne xamuñu ay way, xamuñu duñ sax géwal. Bu nu bëggee ay way dañuy génn. Wala bu nu bëggee géwal dañuy génn. Dafa naa suñ famille man maa fa njëkk a way. Mosu am ay waykat, ay jàngkat la am affaire yooyu. Bëgg ko nag. Yàlla nattu ma si bay sam waax. Boobu ba léegi ñi nekk si góorgóorlu di tëbaka dal di daanu ko jóg. Defe naa question bi tontu naa ko.
Loolu daal di leer yaa ngi tudd Ndongo Lo, kon defe naa ni kon dafa nekk sa passion, en plus Ndongo Lo tamit nekk ki nga xamante da nga koy roy. Est-ce que doo ñu laalal tuuti tamit foofu noonu rek?
Waaw, man nan la wayal si Ndongo Lo parce que ñun Ndongo Lo mooy suñu idole.
Dëgg la.
Parce que ñun kuy waliyaan
Yaa gore.
Non, gore gore rek a koy fay, gore gore rek a koy.
Kooku mu bokkaloon génération ku ne bàyyi nga ko xel. Xanaa xamoo Ndongo Lo bu dund 2006. Bu mooy dootul amati.
Waaye damay faral di ko wax Ndongo ndeysaan, nee naa xale bu ko déglu, xale bu koy topp, Ah, doo def loo war ta def de.
Déedéet.
Te yaakaar naa di nga dund ba ci sa génération ba regretté te kenn du la dégg ci lu ñaaw.
Déedéet.
Barke Mouhamed tey Ndongo.
Ay Saliou, noonu la demee nag. Xam nga ñun Pikine lañ dëkk. Te kuy waliyaan sa dëkk daa tëggul.
Dëgg la.
Dafa leer.
Te macha Allah fi ñu dëkk tëgg na. Moo tax amuñu benn waykat bu dul Ndongo Lo, amuñu beneen idole bu dul Ndongo Lo.
Dëgg la.
Parce que même bu dul daaw sax fekkewuñ ay jamono.
Dëgg la.
Waaye àdduna dara du umpe. Boo déggee man la àdduna dara du umpe, tey Aline Mbaye, ñun ñëpp ñoo maase jamono. Bu defoon lu bon tey ñun dañ ko yëg. Tey Ndongo Lo fekkewuñ ay jamono waaye xam naan ay réalité. Te dañ doon dégg naan nii ak nii est nii ak nii ak nii ak nii. Te defe naa yoon boobu mu aw mooy yoon bu baax. Moo tax. Ah, baax yaa ko moom. Teraanga yaay boome. Baax yaa ko moom ma way. Teraanga yaay boome.
La ilaha illallah.
Dem nga ma dem nga dem dem nga ma dem nga waay.
Déggal lii.
Danga ma way loo Ndongo Lo. Jom jàlla mi si jaaju ma sama nene faal. Koddu jeng mu faanu mi ma mame. May sa faanu mi faanu mi ali Yasin Baba. Jom yaa ko moom. Teraanga yaay boome. Ndaanaan bu gën a siiw ndaanaan soxna Tima. Foofu coli de bëri mbaw gaala pew mbaw gaala. Donu niis na yaay. Guy ganiis naay. Kuy donu ma samba jee. Guy ganiis na. Yaay booy. Taggu naa sama yaay.
Waaw waaw.
Man taggu naa sama baay. Ba nee nan ma wayal. Nit ku baax du ñàkki noon.
Déedéet.
Wallaahi.
Kaay jàngi jotatina. Bila bàyyi, bila bàyyi, yaay booy. Bila bàyyi.
Ah, sama papa daan na.
Maa njëkk a tëgg ban mu sirku mama Caam.
Déggal li.
Pikin la ñu juddu. Pikin la ñu yow, fii la ñu màggee, fii la ñu fekk baax.
Loolu am.
Yàq yaay Baba Jaañ dem ba kuy fuy mata mama tay Mbay Jaañ Ibu Jaañ.
Ndeysaan.
Kuy doon ma Samba Jeey Ndongo dem na.
Ndeysaan. Bilaay Matar, macha Allah, macha Allah. Yëngal plateau bi, yëngal na àdduna.
Loo dëgër
Ba tax na sama père sax instant bi lu mu dëgër dëgër ma ngay joxe xaalis ba mu am. Kon Papa Tawfekh, kon gis nga lii. Kon nag ñi ngi wax ni que Matar Fall, macha Allah, macha Allah, ni nga ko defee rafet na. Di la ñaanal rek baat bi wér bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Incha Allah ñu daal lay jox plateau bi rek nga daal di continuer.
Am na solo Matar Fall sama góor woo yobe bu mag bi. Yàlla baat bi wér, sama càmmiñ moom rek laa lay ñaanal. Gudd fan rek laa lay ñaanal ak baat bu wér. Barke Mouhamed. Père Ba, gis naa la nga daanu sànq de.
Waa jërëjëf, xam nga bitel bu ne lam def la saañ bay xeeñ.
Dëgg la.
Ñun borom Tawféex mooy sunu xarit, mooy sunu kilifa, mooy sunu sëriñ.
Loolu am.
Na leer. Fii ci Fekh TV. Boo gisee sama yaram daw ma yëkkati xaalis jox ko. Loolu la ñu jàngal.
Wallaahi ay taalibeem lañ.
Tawféex boo ko xoolee feex, boo ko déggee feex, dëgg la.
Wallaay.
Waaye tey dafa nekk émission boo xamante ni ala daw me ne ba pare. Sama PDG ma nga fa mu toog, waaye xam naa yaram wa daw na. Ndax dafa bëgg way.
Loo dëgër dëgër
Dafa bëgg way, loo dëgër dëgër jooy, loolu dëgg la. Tey nag.
Waa Twitter bi père. Instagram.
Waaw.
WhatsApp, Snap.
Waaw, ma ngay toj.
Man kay maa ngi gis message.
Ma ngay toj waa Facebook live. Waa Facebook live message yi.
Ay Matar.
Bercy di fa dóor 2022.
Waa Facebook live.
Alioune, bu ma la doon laaj kan mooy Alioune Mbaye ak fan la jóge ci wàllu aar ak nan la inspiré woo ba fi mu ëgsi ci aar mu ëgsi fi, loo may wax?
Macha Allah, am na solo. Parce que aar liggéey la. Alioune Mbaye mi ngi déparé Pikine, benn association bu ñuy wax AJDPE. Bu ci def théâtre. Yàlla dogal bi boobu tëjee ma dem ginnaaw raay ci benn femme. Maa ngi koy nuyu de passage. Ñu jàngal ma théâtre. Ñu dem ci la nekk ba may ñawee Medina. Maak Moodu góorgóorlu ñuy daje ci jàkk ji ñuy jullee.
Moodu góorgóorlu.
Voilà, ba pare mu wax ma benn casting bi ma demee ci casting bi ci laa dajeeg Pape Demba Lam ki takk lam bi. Ñu jël ma ci casting bi, ñuy joué benn spectacle bi. Ñu wàccee nag la ma ne am nga talent mais il faut nga jàng technique. Ma ne ko fa laa ko mën a jàngee? Mu ni ma Arcos bu Dakar. Boobu Arcos mi ngi door a tijji 2005. Ci laa dem Arcos.
Nekk ci ñoom Pape Faye, président bi, maa ngi koy nuyu.
Pape Faye, waay waay.
Ñu boole ñu ak ma Koddu, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Ibrahima Mbaye Soppe Manga, ñu jàngal ñu technique bu théâtre. Théâtre, ñu bari def na ni kenn du ko jàng.
Dëgg la, dañ koy jàng.
Parce que dañ koy jàng.
Dëgg la.
Loolu moo lay permettre nga nekk un professionnel.
Dëgg la.
Métier. Loolu moo lay permettre nga mën a xam naka ngay duggee ci personnage. Loolu moo lay permettre nga mën a xam naka ngay waxaalee ci contrat. Parce que coow li bari na. Ñëpp ñi ngi def. Tey nit day ñëw sax def kulum. Ñu ne non, artiste bi nangam. Fekk artiste door en dehors bi ngay nekk ci biir personnage bi ak personnalité bi, muy 3P yooyu. Boo ci génnee, sa personnalité nga def. Maanaam nit nga, parce que art dof du ko def.
Dëgg la.
Loolu nag, xam-xam yooyu ñu jëlee Blaise Senghor, ñu ngi def formation 2010, 2011. Ñu génn, ñu jox ñu suñuy attestation, diplôme buy war ñu jàng technique théâtre. Boobu ba léegi ñu ngi nekk, parce que ñoom dañ lay former ci, parce que art du tur. Chaque jour da nga war a liggéey lii tax nga mën a dem.
Dëgg la.
Parce que tey boo nee der mu indi la fii, war nga xam ni der ba nga defoon mu indi la fii jeex na.
Dëgg la.
Boo nga jëlee fii demaat fii, da ngay jàngaat la. Chaque jour da ngay jàng. Formation yooyu lan jaar ba tey ñu nekk fii. Loolu mooy Alioune Mbaye en résumé ci théâtre.
Ok, deuxième laaj bi du dara lu dul man dama gis théâtre bu njëkk. Ñu koy def, amaana ñu ngi koy seetaan nii rek, mais bàyyiwul leen woon xel. Joxuñu leen woon seen gëdd benn instant. Mais dama gis ni Arcos bi, biñ ko organisé ak léegi ci wàllu théâtre, maanaam wàllu xam-xam boobu ngay wax noonu ak njàng moomu, dafa am benn level bu mu leen yóbbu.
Waaw, parce que Arcos, boo xoolee sax, Arcos bi muy jug, jàng théâtre tax ko, parce que association normalement warte moo tax règlement intérieur Arcos amul mettre en scène. Mais boo xoolee crise bi ñu fi fekk ñoom, moo tax ñoom ñu dem ba lëngoog ñi nga xamante ni, parce que théâtre da ngay jàng ba am bac, nga ni damay suivre branche bu ñuy wax théâtre, muy couvert wala école des arts. Tey ñun nag amuñu bac, mais Arco bi mu ñëwee pour bëgg théâtre bi am benn performance, am benn yokkute, la dem lëngoog ñi fa jóge.
Ñi fa jóge.
Ñoom Macodou Mbengue ak Ibrahima Mbaye Soppe.
Wallaay wallaay.
Ñoom ñu def échange, ñëw fekk ñu, parce que booy jàng théâtre am na écrit mais am na oral. Ñun ñi jàngul, ñu indi ñu ci oral bi, parce que suñu niveau soriwul, ñu def ci yow technique bu théâtre buy tax théâtre bi mu mën a yegg si fii. Parce que boo xoolee instant bi ñi ngànk théâtre bi nekk ci téléfilm yi ñu bari, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon di def formation 2011. Kon nga xam ni taxawaayu Arco bi mu ñëwee am na lu fu mu jëlee théâtre indi ko fii. Théâtre nag bokkul ak téléfilm. Mais en général ñun ñëpp théâtre lañu.
Waaw.
Bu dee théâtre da nga tudd théâtre, dafa fekk costume, lumière, comédien, scène, ñu door am théâtre. Mais lii fi xew di téléfilm nag, bi mu ñëwee sponsor bi accompagné ko, théâtre bi dee, mooy waral nit ñi di wax théâtre théâtre. Mais théâtre en réalité il faut nga def. Loolu nag moo différencier acteur Ak comédien.
ak comédien. Ak comédien, ok.
Baatu comédien, comédie taxul.
Comédie, waaw. Lu tax?
Képp ku jàng technique u théâtre di def théâtre sur scène rek, comédien.
Ok.
Léegi nag acteur moom téléfilm moo koy tax a jóg. Mais pour nga nekk comédien, il faut que nga dem jàngi technique u théâtre. Parce que technique u théâtre pour scène la. Ni ngay déplacement scénique, expression, déplacement, objectif, yooyu il faut nga jàng. Bu fekkee ni nag man dama am sama téléfilm, sama scénario ma bind ko, bëgg ko indi Fekh TV, mën naa gis Adji Saliou, personnage bi ma bind man làqatu bind ko. Moom bi ma ko gisee rek, expression yi ma wan méngoo na ak personnage bi ma bind, ma jël ko.
Ok.
Mën na nekk.
Ok.
Moo tax ñuy wax naan nanu bàyyi suñu métier bi, loolu c'est faux. Téléfilm ku ne am na droit def.
Voilà, ay dëgg la.
Amal réalisateur bu baax ak scénario bu baax. Réalisateur bi mooy fexe ba Adji Saliou li ko bëgg a def loolu Mu def ko, mu réussir ko.
mu def ko.
Dëgg la.
Mais nag Adji Saliou tey bu demee nag def film ba siiw, bëgg a defi théâtre, il faut nag mu delluwaat dem jàngi ko.
Ok.
Pour mën a exercer ci scène bi. Mais bu dee téléfilm, ku ne am na droit def.
Ok, c'est bon. Loolu am na solo. Xam naa damay teg foofu sama baaraam. Am na leneen luy ñëw sax ca kanam.
Man mii sax am naa lu ma bëggoon laaj.
Macha Allah.
Waaw.
Foofu neex na ah.
Waaw, foofu
Ale li mu ko tontoo rek a baax rango ñu nga kay sim cere nante. Ñu ñëw ci Mor xëbër xëbër.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Man damaa mën ataaya. Nga nii man rek maa koy fuural.
Déggal lii. Loo dëgër dëgër
Alioune Mbaye, dañ naan ndeysaan mag. Lu ko rey ba mu dee.
Bu dekkee.
Bu dekkee bàyyi ko.
Dëgg la.
Dañoo gis ni benn personnage rek ngay jouer, Serigne Mbacke Mbacke. Alioune Mbaye, est-ce que yow benn personnage boobu kese nga yor? Am Yaa ngi koy laaj de.
Laa ilaaha illallaah. Est-ce que du ma ko tontu?
Non, bu ko tontu.
Non, am na luñ gis ci lu bari, mais tey nettali ci gémmiñu borom la dàkkee.
Dëgg la.
Non, da nga naan xam nga boo nee da ngeen a gis. Boo duggee tey nga tapé Alioune Mbaye, di nga gis plusieurs personnages.
Wallaahi.
Mais bii nii moo gën a kii daal, moo ëpp ci personnage yi nga si, moo gën a fës.
Booy xool même personnage yi ñu génne sax, ñun ñoo koy incarné. Ñun ñoo koy proposé. Parce que da ngay génne benn personnage, mu neex producteur bi, mu ni la personnage bii laa soxla. Parce que théâtre dañ ni la booy jàng théâtre, da ngay ut benn personnage boo xamante ni yaa koy liggéey ba moom ko.
Liggéey da nga ciy osé.
Ba duma ko.
Dëgg la.
Après nga dem chercher ci yeneen pour mën a dund.
Ok.
Parce que benn personnage rek jëmul fenn. Parce que tey art du course vitesse, mais course fond la.
Dëgg la.
Carrière ngay liggéey. Carrière nag dafa am noo koy liggéey. Boo xoolee pour nga liggéey carrière doo da ngay sori kulu.
Dëgg la.
Maanaam di def nànk-nànk li nga am lu bari, doo ñëw tey benn jour.
Nga yulli ko benn yoon.
Lépp.
Déedéet.
Man ñi ma xam tey ñu doon mbapat. Personnage bu sëriñ bi xamuñu ko woon.
Waay.
Am na yeneen performance yoo xamante ne da koy yor. Boo xoolee joué naa fi, incarné naa fi yeneen personnage. Personnage pas personnage bu jeune, personnage bu nangam. Parce que chaque jour da ngay génne par nànk-nànk. Parce que tey xoolal, ah, théâtre moo soxla liir bi ba mu am 100 at. Tey théâtre looy gën a jëm mag, mu lay gën a jariñ parce que ci la personnage yi di
Jinax day bëri.
Dëgg la.
Parce que tey jeunes yi bari na, mais boo nekkee pas ci la personnage pas bi dafay jafe. Wala ci lay gën a nangam, moo tax da ngay génne nànk-nànk, mais ñun dañuy liggéey personnage bu nekk.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Gis nga ba Yàlla sàqee doomu aadama yi ba tey, 1000 milliards 499 personnes la Yàlla sàq. Théâtre kat bi moom rek la si Yàlla may lu mu mayul kenn.
Lu mu
Parce que moom moo saño doon Macky Sall, Macky Sall sañul doon Alioune Mbaye. Loolu entre parenthèse la woon. Mais booy bi, booy sàcc bi.
Yaa ngi ci booy bi ba léegi.
Man booy bi mën na ma rek.
Yow booy bi ba mu màggee, père.
Non, man dama choqué.
Père, booy bi ba mu màggee, xam nga fu mu dal? Kër Baay Faal yi.
Nga ni?
Kër goo xamante ni benn néeg la am. Néeg bi ay baraak la. Mais juróom-ñaari Baay Faal la nekk si biir néeg bi. Booy bi dugg fa 4 heures du matin, benn Baay Faal bi di segg café. Booy bi soxlawul café gi de, gaz bi la ne ñor met. Di génn rek, Baay Faal bi taseeg moom naan ko akasa Fall. Jaajëf Fall.
Ay waay.
Fall loolu na ma si gaz bi, sàcc bi naan ko maa ngi jéggalu de. Mu ne ko Fall dama lay jéggal waaye Fall xaaral yow mbokki Baay Faal nga. Baay Faal bi dugg dem génne pince. Ne booy bi nel nii.
Mor.
Booy bi ne nii rek, Baay Faal bi jël pees rek ne ko kàccat. Booy bi ne ko wuy sama ndey, mu ne ko dara jëy Sëriñ Medoune tey borom taw féex maa fi gën a baax, gars yi bu ñu yeewu de la rey.
Ay waay.
Ay waay.
Fall nel nii.
Moo pause.
Fall nel nii.
Bu te loolu lii dañ ko ciy bañ.
Maanaam.
Sàcc bi newaat nii, Baay Faal bi jëlaat pes ne ko kàcc, bu ne ko woy sama ndey, mu ne ko bul tax ma yee gars yi, aboo ngi si biir mu jàmmuloo rijaal Baay Daaru ñëpp a ngi si biir. Bu ñu yeewoo
Yow yaa ngi sikóor yi, yaa ngi sikóor yi.
Fall nel nii. Mu ne waat nii troisième baaraam bi, mu jëlaat pièce bi ne ko kàcce, mu ne ko woy tey laay dee, mu ne ko Fall dama yee gaay de noo ni mu jàmmuloo Karbala yeewu leen, bu tax ma yee leen bu ñuy yeewu di la rey, damaa baax de, maa fi gën a baax.
Mor.
Xoolal yow, mu jëlaat pièce bi ne ko kàccet ñeental baaraam, mu ne ko woy sama tey laay dee, mu ne ko xanaa di nga ma bàyyee bii ma lay jaajëf jaajëf waay.
Mor, jël ma suuf.
Akasa Fall, waaw kay nañ dem.
Nañ dem ci suuf. Vocal ma ko.
Ay waay, ay waay, ne quittez pas, gardez la ligne.
Non, loolu ci ambiance fort la.
Barke Serigne Sall, ma leen di fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Kër Feex. Ah, Kër Feex nag, ah, yaakaar naa ne fi mu toll nii émission bi ala doome na de.
Billaay wallaay.
Ni ma leen ko waxee ci commencement ba de, Kër Feex loo dëgër dëgër jooy, waaye tamit loo dëgër dëgër ree, ndax xëbal xëbal mi ci wet gi mayewul dara de. Barke Serigne Sall. Ba tey ma ñëw ak yow Tima ci question yi.
Waa dëgg la, nee naa looy def te amoo ci amour rek, defe naa ni dem te plateau bi ni mu yànjee ñi, defe naa ni lépp par amour la. Kon rek ñu daal di delluwaat ci Matar Fall bi nga xamante ne su ma ko xoolee sama xel day dellu ci Ndongo Lo, ndax li mu bàkk léegi jooyloo na ñëpp. Kon nag Matar Fall, ñu daal lay laaj, comme art bi yaa ngi ci te sa passion la aussi, yaa ngi ciy def ak amour. Ñu lay daal di laaj rek tey jii nii lan mooy ses projets, lan nga ciy xalaat ak lan nga ci yaakaar, loo ciy liggéey?
Waaw, samay projet li ma si liggéey mooy toll fi ñëpp toll. Waaw, bëgg a toll fii ñëpp toll.
Ah.
Bëgg nga nekk handicapé di ko di dund ak.
Naa leen borom.
Dëgg la.
Ah, macha Allah.
Ñaata nit nga goragu? Théâtre yi del gor.
Kii caat caat doy nga waar, am nga melokaan, am nga façon.
Xel ci Njaga Mbay la def.
Caat, j'ai choqué de toi.
Dégg. Kane déggoo lay see.
Non, dafa dégg.
Xam nga.
Polo.
Dama see bëgg am ñu ñëpp Xam nga ba si teralaate.
am. Fii jàppale.
Dëgg la.
Bëgg naa ko si toog. Nekk tamit fi sama morom yëpp yéen.
Ndeysaan.
Naan borom bitigu mbagg boo gis xol bi magasin moo si nekk.
Dëgg la.
Xam nga, moom laa bëgg. Lu ma dal si moom si la ma dalee. Lu ma am si laa ko am. Kon tak nit li lay jëriñ da nga koy fonk.
Dëgg la.
Tey boo si nekkee am benn bu la bëgg, nga sant Yàlla.
Dëgg la.
Comme Père Mbaw. Am Aliou Mbaye, am ñeneen ak ñeneen. Loolu defe naa ak cant la tey day tax gën a fonce.
Dëgg la.
Man daal maa ngi si àll te ku ma si jàppale tey ma jël.
Dëgg la.
Si woo bu baax nag sëñ bi sëñ
Non, borom tawféex day daal di ñëw, ndax nee naa moom ba mu ne ba mu defee ñëw rek daal di ne tawféex la daal di wuyu tur bi.
Ko xam féex.
Ku ko xam féex. Dama bëggoon xam par exemple yow aar bi lan nga ci daj, parce que ñu ngi lay gis tamit nga yore tamit beeke. Ñu gis tamit mi ngi métti trop, comme ni nga ko waxee, handicap dafa métti. Aar bi lool nga bëgg cee dugg fu ne nga bëgg fa dem. Ak handicap boobu noonu daf la dab wala dafa nekk loo xamante ne tey ci biir aar bi nga ko jëlee, nga daal di ñu ciy leeral rek tuuti ñu xam.
Waaw, question bi amul déglu. Parce que tey dañ fay ñëw pour nga laaj. Lu la laaj, lu la neex laaj. Man boo ma invité boo ma la invité woon, lu ma neex laa lay laaj.
Dëgg la.
Aar may na ma lu ne. Waaye tey xañ na ma lu ne.
Dëgg la.
Te
Parce que boo déggee ma ni aar xañ na ma lu ne, daa am fu ma ko teg. Fi ma ko teg mooy nekk juddoowuma nii. Meluma woon nii. Dama doon way. Yow sama ñaari tànk di dem, lu fu nit dem ma dem fa. Ba léegi fu nit dem dama fay dem.
Dëgg la.
Maanaam di way simb. Xam nga boo dëkkee Pikine da ngay way simb, di way ay mbapat.
Dëgg la.
Di taxawaalu si kasa yeeg yenn xew yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te Mbaw xam ne li may wax.
Wallaahi dëgg la.
Nekk si di Ak waa ak affaire yooyu.
Ak laabaan yi.
Moom ndaanaan la bawul fenn. Matar Fall rek.
Nekk Di dem di ñëw, di dem di ñëw.
ci xale.
Bi may commencé nag sama aar mu metti lool. Maanaam ni mettee neen la mooy xam nga nga nekk géer di way. Say waajur duñ si ànd.
Dëgg la.
May way, sama papa di ma si teg ay coono. Te coono yooyu tey moo ma jëriñ.
Dëgg la.
Di ma si teg ay coono, maanaam mooy bu ma masaan génn way danaa ma bul dugg sama kër. Bu ma nee bul dugg sama kër, ma ne ko ok. Génn parfois doom ak waajur ak doom.
Dëgg la.
Waaw.
Maanaam bu ma génnee kër gi, ma dem dëkk sama benn kër jigéen ne dafa am. Bu ma fa dëkkee 2 mois. Après sama papa danaa xool leen ko ba xam mu ngi si jàmm.
Ndeysaan. Billaay.
Deret dafa foor.
Deret dafa foor.
Maam wekk na doom ja waaye bañu ko.
Mun ma ñëwaatal.
Dëgg la.
Ma ñëwaat dëkkaat si kër gi. Commencé waat di way, mu génne waat ma. Ba bi may def soog handicapé bi di ma dal, damaa way si mu tëngee. Boobu nag mu ngi may tere way. Boobu sama yaay laa gën a séqal affaire pour waxtaan.
Dëgg la.
Après sama papa di ma tere way, mu naan ma bàyyil way, bàyyi way. Man du ma ko bàyyi parce que gis naa si njëriñ.
Bëgg bëgg ndeysaan.
Bëgg bëgg boobu xam nga.
Billaay, amul rek moo sonal gars yi.
Fuggu jeunesse.
Lépp looy def te amoo ca amour tamit, defe naa ni du dem fenn.
Boobu fu san moo ma yóbbu. Ma jàpp si nag. Bi ma soog bi di dal, ma way si mu tëngee dëkk quartier bu naan Arafat. Bi ma fa demee way premier jour. Way deuxième jour. Troisième jour bi nag xam nga étage day am.
Balcon.
Cadre yi ñuy teg. Fekk na ma toog si benn table bu sori. Affaire bi wàcc daanu sama kaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Balcon bi moo wàcc daanu sa kaw.
Cadran bi rek.
Cadran bi.
Oh.
Waaw, moo wàcc daanu.
Ndogal.
Sa tànk la dal quoi.
Waaw, mi ngi dal sama tànk.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sama kaw maa ngi naan. Après sax man c'est kii laa yeewoo.
CTO.
Urgence laa
Urgence, waaw.
Waaye boo ko demee tare rek sant.
Muy lu métti.
Waaw, bi ma yeewoo foofu nag maa ngi naan leen bàyyi leen ma dem, man dara jotuma. Après xam nga au fur et à mesure boobu nag sama papa mi ngi wax wax ji bëri, xam nga mu métti nag ma koy dund. Wax ji bëri mu métti loolu ma koy dund. Après ñu dem ba si biir nag si la ma ñaanal. Ni ma comme que dem nga si ba di dal la. Mënatoo see dellu ginnaaw, demal.
Ndeysaan.
Bu nday di xàll mbapal tubay jom jaa tax.
Billaay.
Dëggal li.
Moo Fekh TV invité la.
Te Fekh TV ku mu invité nga féex.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
Déggal lii.
Te tey ni ma ko ni ma Ni ma doon kii.
J'ai choqué.
Dama see gis njariñ.
Dëgg la.
Njariñ bi ma si gis mooy aar damaa teral. Te amaguma si dara.
Macha Allah.
Dafa am lu daw sama yaram ci moom léegi.
Dëgg la.
Dama jàppoon ni Matar bu dee ñaan pour ñu soutien, da koy yamale ci boppam, mais nee na ginnaaw raay.
Dëgg la, non dafa yaatu.
Loolu moo daw suma yaram ci moom.
Dafa yaatu.
Kon Matar, may dellu di la laaj question bi ci wàllu. Damay gis ay jàkkaarloo yooyu def yenn saa yi, mais ay ngandi jàkkaarloo yoo xam man damay ñëw sax ba ci làng ma xool seen Matar ci biir di woy loo xamante ni si bi ma Bi ma avant may gis Matar, man dama jàpp ni Ndongo Lo numéro 2 moo am.
Dañ ko bëgg. Ndeysaan.
Te man ay woy kenn mënu ma cee nax.
Loolu ma dal ci moom, bu may déglu ay woyam dama foogoon Ndongo Lo la.
Loolu noo koy jàngatee ak nan nga mën a leeral nit ñi ci wàllu woowu?
Liggéey ndey day feeñ ci milieu.
Waaw, loolu moom li ma koy jàngate mooy sant Yàlla. Xam nga tey nga dëkk si dëkk. Li ma wax sànq daa ko fee way kenn.
Dëgg la.
Nit ñi bëgg la, Yàlla na xiir la si xolu nit ñi. Loolu defe naa du njàmbaar. Liggéey ndey la ak ñaanu ak Ak ñaanu waajur ak xam nga Yàlla dimbali.
ñaanu waajur.
Dëgg la.
Di boutique la.
Te Yàlla bu tëj du tëj buntu tëj fenêtre wàcce wu.
Déedéet.
Ba pare tilimal néeg ba, ba pare tilimal néeg ba.
Déedéet.
Xam nga loolu mënul Yàlla bu la xañee lii tey dafa
Mukk ci àddina.
Ay waay xobar waay.
Dañuy wax naan Yàlla bu la bëggee dimbali. Mbaw day mel ni ku lay toroxal.
Dëgg la.
Barke yonent bi.
Yàlla bu la bëggee
Buy defar day mel ni kuy yàq.
Ndongo Lo waxoon na ko.
Day mel ni ku lay toroxal. Nga
Te yoon ndaw du gaaw.
Déedéet.
Yoon ndaw du gaaw. Jàkkaarloo yi nag ñu ngi si di bay suñu waar. Comme que amaguñ lu gën jàkkaarloo yi.
Dëgg la.
Ñu nekk si jàkkaarloo yi ba si kanam. Noonu la di si bay suñu waar. Nit ñi diñu ci woo fu ne nag. Ñu ñëw di yoon waaye. Après liñ si am di ko bokk ak nit ñi. Liñ si am dañ koy bokk ak nit ñi. Di bokk ak suñu waajur. Parce que genn golo gudd na tool. Waaye loo si laal.
Borom yëpp.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Jërëjëf kon xam naa Tima dama lay delloo kàddu gi.
Dëgg la.
Ndax nag sa invité bi yaakaar naa ni tey sa Yomb tey de.
Plateau bi ala daw me na de.
Non, tey plateau bi du yomb.
Loo dëgër dëgër.
Loo dëgër dëgër jooy. Bu Aji Saliou, loo dëgër dëgër jooy.
Loo dëgër dëgër jooy,
Non, Aji Saliou, barki Serigne Saliou, tey lu ma mer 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 damaa ree. Parce que plateau bi dafa féex.
Déggal Lii dafa neex.
Waa Fekh TV lii lan la?
Père Mbaw, lii dafa neex du jeex. Suñu papa ji. Nee woo ñu muus bañ ñu la ngee nga ne ñu sib rek.
Déedéet.
Xam nga macha Allah, kii fi ko lii dalee. Foofu dama ko maîtriser Tëngéej. Rufisque man ménageur laa woon, ménageur de simb.
Déggal loolu.
Dama doon jël ay gaynde di leen yóbbu ay raison fu ne yóbbu naa leen. Xam nga mais Tëngéej ko ñi dafa nduroo. Man benn gaynde boo xamante ni mook Ami Mbàkke Caam ay cousin lan woon. Moom mënta simbu de, mais gaaw a tax ma dugal ko si simb bi. Mënam daw. Mënam daw moo tax ma dugal ko simb bi.
Fan moo raw gold bi ñuy concours.
Jërëjëf. Maa leen yóbbu Tëngéej yow. Sa waay génn ne dar rek dàq ji benn booy. Ndekete booy bi doomu Ami Mbàkke Caam la.
Ëpp na.
Booy bi ne der sa waay ne der topp ko, booy bi ne der sa waay ne der topp ko, booy bi laxas koñ sa waay laxas koñ, booy bi laxas koñ sa waay laxas koñ, booy bi laxas sa waay laxas koñ. Léegi sa waay ñëg na buggul bàyyi booy bi.
Amul xol.
Waaw, nu def ak booy bi nag?
Ba mu jàppee booy bi taj ñu daw ñoom ñaar ay 12 kilomètres biir Tëngéej. Mu jàpp booy bi ñu naan wuy waaw.
Nooy waat.
Ay waay.
2 kilomètres lan daw mook booy bi.
Waaw kay.
Kon yow li nga daw daanaka xaw naa génn.
Ok.
Wàññi.
Mu daw 2 kilomètres ba mu jàppee booy bi meer yi sëpp way sama daay dana ko rey way yaay yooy. Ndekete sa waay daa fàtte simb bi ndax ko ñu duroon naan jàpp booy bi naan ko delloo ma simb ba, delloo ma simb ba, di reculer ak booy bi. Ndekete li muy daw yëpp fàtte na koñ ba daa réer.
Mbay, mën naa laa laaj. Yow yaay wax wala daa am leneen luy wax?
Ay waay.
Non, daa am famille bu dee sama biir bi.
Neex na.
Mbay waxul.
Neexul ba neexul, mais j'ai choqué daal.
J'ai choqué.
Non, Mbay waxul, Mbay.
Mais lii lépp Alioune Mbaye ñu ko yóbbee. Ndax xaw ma xëfal xëfal xaw ma xëlëf xëlëf.
Non, Aliou Mbaye xafar xafar mu
Lii kenn mus ko.
Xam nga tamit doy na waar.
Ndeysaan.
Waaye lépp fii lay xewee rek. Lépp fii lay xewee Kër Feex. Maa ñu dem.
Waaw, kon ñu dem, ñu daal di bàyyi Matar Fall rek mu daan ñuy woyal, ñu daal di kontaan, lépp feex comme ça ñu ngi ci Kër Feex lañu wax. Lépp na daal di feex rek, Matar.
Waaw, ñu dégg lu neex.
Tey moom li may way.
Kontaan reetaan mel ni ku nu coxotaan ci poqotaan lépp fii borom taw féex.
Déggal lii.
Na xol yi féex kon.
Dañ koy aw ñun ñëpp ñu gala yaabe ko.
Jeex na.
Waaw, na dem. Na dem.
Sëriñ Medoune teggeeti naa nattu mbaax, danga baax ba ñépp naan ma yaa baax.
Sëriñ May teggeeti naa nattu mbaax, danga baax ba ñépp naan la yaa baax.
Ay waay, Alioune Mbaye teggeeti naa nattu mbaax, danga baax ba ñépp naan ma yaa baax. Alioune Mbaye.
Alioune Mbaye teggeeti naa nattu mbaax, danga baax ba ñépp naan la yaa baax. Déggal li.
Waay, Sëriñ Medoune du lay wayal waa jaangi yaa ka baax ba ñépp naan ma yaa baax.
Sëriñ Medoune teggeeti
Ba mi way di
Yaa baax ba ñépp naan yaa baax.
Ay waay, sa yaay liggéey dawul di jooy waa jaange.
Ndeysaan.
Yaa ka baax ba ñépp naan
yaa baax.
Ndeysaan.
Sëriñ Modou déggeeti naa na tumba. Yaa baax ba ñépp naan la yaa
Way leen ma sëñ Medoune Si.
Ndeysaan.
Mi may way. Moo bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke Aji Saaliw. Boom jàpp ndax xabaan boom la kan ak ndookaan.
Lay sama waay.
Daaway daaway.
Déggal li.
Sëñ Medoune Tawfekh mi may way Aline Mbaye. Xanaa xamoo ni Sëriñ Saaliw mi mu doyloo.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw mi may waxtaane di ko joobe.
Lay sama waay.
Mbaw seede ma Sëriñ
Dëgg la waay. Wallaahi.
Sëriñ Saaliw mi moo ni woon. Sëriñu Aji Saaliw, Sëriñu Asuju moo ni woon.
Wallaahi.
Jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Bamba defoon sama ñi waaye. Nee na donte yeyu ma ko waaye ma jaamu si Yàlla.
Lay sama waa ji.
Sëriñ Sey bu lay bégal waaja.
Moo di yërmande.
Ndeysaan, danga baax
ba ñépp naan la
yaa baax.
Ndeysaan.
Ay waay ndaw Samba.
Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Jërëjëf. Foofu nag xam naa ni bala nga cee commentaire. Gis nga.
Ma ngay daanu, ma ngay daanu.
Sa invité bi.
Ma ngay daanu, aha.
Ñi ci mën a dugg dafa bari.
Dëgg la.
Fokk ñu ciy mos. Waa xale bi fi mu génn, ndax dégg ngeen ko?
Non, fi mu génn nooy na.
Alioune Mbaye, li ngóor si wax, ndax dégg nga ko?
Doy na waar. Doy na waar, loo dëgër dëgër jooy, loo dëgër dëgër ree.
Sëy Lii lépp yow a.
Billaay.
dinañ ko wax mënut a ñàkk.
Wallaay mooma. Wallaay mooma.
Instant bi plateau bi mi ngi féex.
Suñu papa ji neew ñu muus bañ ñu ko ngeew mënuñu sip.
Déet.
Barke yonent bi.
Billaay, kii fii ku fi dugg
Ba tey Tima, dama lay jàppale. Daal di pëttaxal ma ne ci question yi.
Dëgg la.
Ma daal di feggoog rek sama càmmiñ, sama góor. Ñëw ak moom ci benn question. Aline Mbaye. Su ma la doon laaj tey, yan jaar-jaar nga am ci métier bi nga nekk, yan jaar-jaar nga ci am fi nga débuté ba fi nga yegg si tey?
Maanaam li la ci neex ak li la ci.
Loolu dina ma neex trop. Parce que yenn saa yi nit ñi gis la nga génn télé rek, ñu defe ni ba ngay génn nga ci.
Waaw, ak dégg.
Da nga jaar ko fa jaar takk ban.
Aar day mbugal.
Dëgg la.
Wallaahi dëgg la.
Dafa laaj patience.
Dëgg la.
Wax naa ko sànq, du course vitesse, course fond la. Il faut que da ngay dem, man téer laa doon def di embauché wu. Dem ba 2000 théâtre moo ma gënal salaire bi ñu may fay.
Dëgg la.
Ki ma doon fay théâtre, bu répétition jotee, bu weer wi jotee, bu xefee day laajte, ñun ko dem naa, mu ne moom dama dof. Parce que mënul comprendre man ma am sama salaire war ko jël day dem répétition. Bi ma génnee moo ma njëkk a ñëwal. Théâtre mës naa ci nekk. Parce que dama daan def benn système bi ma demee nag ba war a def formation. Mënul ànd ak may embauché wu.
Dëgg la.
Bu ma fa nekkee waaye dinaa ko ameel àq. Ma ñëw ni ko damay bàyyi. Mu ne man dama dof parce que mënul concevoir ma am fi salaire di bàyyi. May def comme mën naa ñëw. Damay dem uti benn tissu wan ko nit. Mu ñaw, ma ñawal ko ko, boobu maa ngi yor soxna. Ma ñawal ko ko, bu ma fayee xaalis bi laay diviser. Moment yi soxna si di aye, ma def ko dépense.
Est-ce que.
Ak ay ndékki. Man moom soxla ma dara, naa dem répétition. Am benn téléphone boo xam ni yenn saa bu ñëw bi doxul damay dem maquette. Dugalante ko. Jël xaalis bi def ko noonu. Ba benn jour téléphone bi dem, ma koy dugalante di ko dugalante simple la ba téléphone bi yàqu. Ma ne bii mënu ma ci am dara, mais jaaxle naa, tamit jot na faaw ma am lu xale yi dégg.
Wallaahi ndeysaan.
Ma dem maquette wax ak benn waay, mu ne ma léegi mën naa la teg deux, man 2000 yi rek comme or. Mu jox ma 2000 yi, mais waaye daf ma jox 2000 yi, ma jox ko téléphone bi, waa ji di daw may daw.
Ndeysaan.
La ilaha
Doo ko gëmee. Billaay.
Boobu moom mi ngi def ni rey na ma, mais man 2000 yi laa xool.
Ndeysaan.
Muy daw may daw. Pour wax ni la théâtre dafa mel.
Dëgg la.
Xoolal loolu, après ngay dem di ci daj ba toog. Ñu ni producteur ni la kar. Nga fayeeku ci loo xamante ni après dañuy xam ni macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Parce que ay risque nga doon def. Keroog maa ngi koy wax, ma ni man boo demee ba yëg si ngay xam ni risque nga doon def. Wala loo bàyyi sa métier, bàyyi lépp, tey boo essayé goon foo jëm.
Dëgg la.
Wallaahi dëgg la. Mais ngëm Yàlla.
Jàngat bi ma amaat mooy xoolal Europe. Bu fay dem da ngay yàqamti di fay ay millions. Ba pare di ci daw ba sonn. Tey producteur fekk la nga toog fi nga toog. Ay nga nekk ak ay nit ñu fay leen. Ñooñu fay ku ne 3 millions 500. Yow ñu fay la. Nga xam ni théâtre rek a mën lool. Nga dem France fekk fa ñoo xam ne def nañ fa 13 ans. Pour ñu lekk ci yow la ñu ñëw pour lekk. Ngir condition yu baax yu la dara. Kon ndax téléphone boobu ak coono googu après fekkiwul li.
Dëgg la.
Pour walla ni la nit lépp loo nekk da nga koy tarbi, da nga ciy nangoo sonn. Parce que àdduna loo sonn rek du la jëriñ.
Dëgg la.
Àdduna lépp lim la. Bu lim bi matee rek nga jël. Mais théâtre moom ku la ko yombalal da la koy xaj. Il faut nga sonn ci pour Mën ci jariñ moo tax loolu lañ ci def, macha Allah.
Wax na ba wax waxu bac. Comprendre nga. Comme bëri na ñoo xamante ni jàng nan ba am bac, amuñu liggéey. Xam nga ñooñu ñan genre la toos? Mooy ñi nga xamante ne dañ daan daw jàng, wala respecté wuñu woon prof yi. Man am naa si benn gaañ. Waaw, am naa si benn gaañ boo xamante ne jàng na ba am bac, di xolal façon société boo xalaat mën na koo diriger. Bac plus 43 la yor.
Oh. Xanaa mention plus très bien la xam.
Mention bien.
Ah, mention bien. Damaa tiit.
Macha Allah, am na solo, waaye daa mel ni.
Non, wuy ma.
Daa mel ni waxtu bi dañoo daal di dab.
Daa ma wax ak Mor ba pare.
Si bac bi laay wax.
Mor. Ñun say nawle lan.
Dëgg la.
Mor, doy nga waar.
Wàcc ma daan naa la wóoru.
Ku daan yaa
ngay féete kaw.
Dëgg la.
Bac plus ñaata deux?
Bac plus 3 la, ok.
Mor, ngir Yàlla say nawle lan waaye.
Ok.
Wuy ma, jël ma suuf vocal.
Waaw, xaar, maa ngi ñëw, xaaral ma vocal. Yow boo ma amee bac, yow muy wër liggéey, benn dimanche romb benn chantier boo xamante ne ndaay saan, boo gisee chantier bi rek da nga naan yow macha Allah, waaye c'est benn chantier, waaye chantier bi R plus 29 la.
Mor.
R plus 3 la.
Mor.
3 la.
J'ai vraiment choqué ah.
Xoolal, mu bëgg liggéey, yow di manœuvre, yow di manœuvre, fekk fa borom chantier bi. Benn dimanche kenn liggéeyut. Mu ñëw: "Salaamaaleykum papa, ana maçon yi?" Papa bi ne ko: "Non, maçon yi nekkuñu fi, ah tey la dimanche." Bon, ok, loo bëggoon? Mu ne: "Non, manœuvre laa bëggoon." Ok, maa moom kër gi. Ok, manœuvre ñaata la? 1500. Mu ne ko: "Woy, man kay lu ma yóbbu rek laa bëgg." Mu ne ko: "Fay naa la 2000, amul benn problème, mais léegi xam nga nooy def? Bon, garawaay bi war na mot ay 16 tonnes, da nga ma koy yóbbul fële ci ginnaaw dans 1 kilomètre. Après boo paree 20 tonnes ciment yi, incha Allah nga yëlee ko fii yóbbu ko troisième. Ok, boo paree troisième am na karo yoo xamante ni mu ngi fa."
Mor, Mor sa Mor. Mor, kër gi, kër gaa ngi yëngu ci jëm boppam. Kër gi mooy yëngu fii ñu nekk.
Xam nga Mor tamit doy na.
Lamp Fall bii ñu nekk mooy yëngu.
Xam nga lu garaaw yow. Booy bi daa jékki-jékki de, paa bi na ko: "Yow ni nga bëggee xaalis, leer na ma ne li nga fay, li ma la fay da nga koo xeeb, dolli naa la 1000 francs." Booy bi na ko: "Bàyyi naa bu yàgg."
Ay waay, ay waay.
Li ngay expliqué père bi, bàyyi naa bu yàgg.
Dafa mel ni.
Kër gi mooy yëngu ay saa yi, Mor. Kër gi ngi yëngu.
Dafa mel ni waxtu bi dañoo daal di dab. Ma leen di fàttali ni yéen a ngi woon ci seen émission Kër Feex, ànd ceeg soxna Aji Saliou Yaay Fall bu nice. Sama ndijoor ma feggoo ceeg sama papa Père Mbaw, sama càmmiñ ma feggoo ceeg Tima, sama sista d'amour. Ah, ñuy tàggatoo di tàggu waa internet bi rek. Yaakaar naa ni leen présenté tey neex na leen. Ñu leen di jox dig daje ci beneen émission, beneen plateau, yeneen invité ak soxna Aji Saliou Yaay Fall bu nice. Père Mbaw, nga tàggatoo ah.
Waa, jërëjëf.
Ma jox sa invité mu tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di wax ni alhamdulilah rabbil alamin, di nuyu nag suma invité.
Père Mbaw, nga baal ma rek, maa ngi nuyu sama yaay, sama waaja bu jigéen. Maa ngi koy nuyu bu baax, loolu moom dama cee juum. Sama yaay, sama xarit.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér.
may nuyu May nuyu Alioune Mbaye Suma invité, te di ko jox wàccuwaayam, ndax tey li ñu bëggoon xam yëpp leer na.
ak sam papa.
Di nuyu Aji Saaliwu, di nuyu suma doom yi. Rabax rabax xuma fëlëx fëlëx.
Xobar xobar.
Xobar xobar, man kontaan naa ci moom. ndax vraiment fi mu génn baax na.
Xobar doy na waar.
Caat nag moom, maanaam munu foon a ñàkk.
Caat dafa doy waar.
Ndax bu freiné wul woon ngóor si dina génn réew mi. Caat, jërëjëf, kontaan naa trop. Yàlla ñëpp am jàmm, merci.
Caat, ndox mu sedd damay rey teeñ la. Tima, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba pare jox sa invité.
Damay nuyuwaat ñëpp rek, di dellu sant ci sama yaay. Ndax buñ ne feccum liir day jaa jàpp ca wet ga.
Bu neexee la.
Te defe naa ni sama yaay ba ñëpp ne Tima, Tima, Tima dafa bëgg écran, defe naa ni moom moo ne waaw. Moom moo jàppale ba ma yegg si fii nii. Kon jaaraama yaay, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ragal a féete nag day xañe wërsëg. Di nuyu sama tata Fatou Gueye. Kooku mooy aw buuru këram, chéri Fallou, Fatou Fallou, maa ngi lay nuyu. Lu ma sol moom la, lu ma mel moom la. Kon defe naa ni yaay Fatou, yow kenn du yow, xam nga man xam naa. Di nuyu Père Medoune Sey, borom taw féex, bañ duggee ci fii ba léegi namatuñ dara, ñu ñëpp a féex.
Bilaay loola.
Sama tur sax dafa changé si mbedd bi, fu ma romb ñu ne ma Tima féex. Tima, Tima féex instant bi, macha Allah. Dellu sant te Serigne Saliou rek, di ñaan Yàlla di am mbégte ak toujours wér gu yaram ak taw féex gu mat sëkk rek di def émission yi. Macha Allah, gërëm naa ñëpp.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa bu baax. Te tàmbali ci la waaye yeggali Yàlla. Kon Yàlla suturaal nañu kon yeggali ci jàmm. Sant bu baax. Di sant Mor parce que da ngeen boole ñaari lu am solo. Parce que da ngeen indi benn tey moom bu toogoon fii, day wax li ma wax. Bu ma toogoon fee def li mu def. Kon bu ngeen ko différencier, da ngeen bëgg Sénégalais yeewu ci personnage ak personnalité.
Waaw, surtout.
Macha Allah, kon yéen concept émission bi ñun ngeen ko def.
Parce que souvent boo gisee ngay dajeeg nit muy imaginer li nga doon def. Parce que du nu may artiste bi mu toog exprimer wu ci personnalité am, ñu xam ne art dof du ko def. Parce que mouvement intelligent. Di santati bu baax Serigne Medoune Seye borom tawfeex. Parce que moom macha Allah ndawal guddi la. Ku nekk liñ ci daj da ngay def ni yaa cëppale.
Dëgg la.
Muy nit koo xam ni maye yomb na, mais c'est-à-dire kenn gërëmu ko parce que li muy maye, mais comportement am, jikkoy sang ji mu yor. Seede Yàlla, il faut nit ñi di ko bàyyi xel. Parce que nit la koo xamante ni ci buy ànd ak yow ba nim lay mayee da lay jàngalaale àdduna. Sëriñ Medoune Seye dafay dajale ñëpp di leen jàngal macha Allah ni ñuy utee, di leen jàngal ci teggin, di leen jàngal ci ñu gëm seen bopp ba pare soog leen def. Parce que nit mën na la may sax def la yaafuus, parce que kilifa gu lewet day alak njaboot. Mais moom dafay xool ci li nga nekk mu accompagner la. Xool keroog daf ma ne artiste bu feebar indil ma ko, ma faj ko. Ay artiste feebar ma ñëw di jël si garab ba nu wér. Barki dem laa indiwaat beneen artiste soxnaam, wallahi mu jaaxle, ñu naroon ko opéré, mu war a fay 350 000, mu faj ko barke Xaadimu Rasul. Kon kooku dañ koy ñaanal, sunu alal la, di ko ñaanal Yàlla defal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal sunu jëwriñ ci moom muy Dërëm Gaajo, parce que macha Allah artistes yëpp seen jëwriñ ci sëriñ bi mooy Dërëm Gaajo. Taxul ñu xam ko, mais yéeni jim ci am ak fi mu ci toll moom moo ñu ci jiite, parce que nit booy jaar ci kër da ngay jaar ci bunt bi. Di nuyu bu baax suñu benn mbokku taalibe boo xam ni taalibe sëñ Abdou Karim Mbàkke la, di Mbay Gueye, di jàmbaari Serigne Touba. Ndax nit li nga bëgg a def ki la ci jiitu te defoo ko da nga koy naw. Muy jàmbaar joo xam ni dafay jëf ci yoon wi. Nag yi muy jox sëñ Abdou Karim, xoolul nag bu fer rek mu yenu yóbbu, day xool nag woo xam ni macha Allah. Di gërëm bu baax sama soxna Jéeri Ngoone Malaw be Samba kilimi ci sengi ndaat, moom ma jura Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di sant bépp artiste. Voilà, moo sëñ Medoune Seye ñoo bokk loolu. Moom moo tax sëñ bi da koo fonk, ndax moom sëñ bi Jéeri Ngoone la, parce que dañ ni géwéli ndaak ak géeri ndaak. Ñoom seen maam dafa amoon ay géer am ay géwal. Macha Allah, ñu di ko sant.
Ma xawma nan tax ba mooy seen maam.
Waaw, balaa dégg fukki bal ak ñaar. Di joxe benn message bu am solo ci artistes yi fi mu toll nii, nanu bokkaat ndey bokk baay. Pro sponsor yi nekkoon ci làmb ji ba tax mbër di fayee ko ay millions ñëw na ci théâtre bi. Lu tax artiste amul ay millions point la. Producteur buy ñëw ci yow day sol jiinam di la baab di wax, bu xëyee mu yor ay millions. Tey amul benn làmb jooy seetaan gis 20 sponsor, te da ngay seetaan théâtre ngir 20 sponsor. Plus de 100 millions nga di ko rencontrer te artiste acteur principal bi amul 5 millions. Question la, nan bokk ndey ak baay, xool nu ñuy def ba millions yooyu ñu di ci am, moo gën xiiroo bi ak ngaayo bi. Xool asamaan jarul buuxante, lu yaatu kenn du ko xatal. Di leen santaat, di sant Fekh TV, di sant sama rakk Matar, bég nañ bu baax.
Jërëjëf Aji Saliou. Dañuy teg foofu baaraam.
Waaw, damay jox Caat, Caat nga tàggatoo sa dernier mot.
Waaw, di am contentement bu rëy ci émission bi, ndax nit ku nekk li ngay def da ngay ñaan ci Yàlla mu am réussir, te émission bi car macha Allah, ku ko xool xam ni jekk na, invité yi ñëw nañ, tontu nañ question yi niñ ko bëggee, ndax wax bu feebaree nopp yu koy déglu war a wér, ndax Aline Mbaye mu ngi wax lu am solo ci artistes yi. Kon mbooloo mooy doole, te doole mooy daan lu mu songu daan ko. Ñu leen di remercier yéen ñëpp, di am contentement bu rëy di kii nga xam ni mooy artiste nga xam ni bu woyee rek sa xel ndeysaan dem fu sori. Keroog ñëw na Géeja waaye xewul Lamine Jabate ay ndey benn maire sax daa toog di jooy barki Serigne Touba ndaan ay waay Yàlla ni mu yoree këram, Yàlla maanaam borom kër ni mu yoree këram, bu ko Yàlla yoree këram mu tas.
Xobar xobar.
Waaw, mu ngi noonu, damay santaat Yàlla, julliwaat si yonent bi, santaat samay juróom benn waajur comme d'habitude, sama yaay, sama papa, sama yaay papa ak yaayam ak sama papa papa ak yaayam. Ah, damay gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne kenn la si man, barki Seex na Seex Saad bu sama wasila, muy sama yaay, ah Kumba Sooda. Ah, kooku buggul kenn ku dul man si ay doomam, te ay doom yu bëri la, loolu man maa ko wax. Waaw, bëri na. Waaw, non, dafa jéng ak doole parce que man li ma ko mën a satisfaire la moo tax. Billaay walaay, lépp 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 lu ma am moom la, moom laa koy yóbbul. Sama doyen bii nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, dafa wax lu garaaw si début bi, muy lu yàgg lu ne dëgg la. Ñoom ñooñu dalal baax, ah loolu dafa yàgg, jamonoy daaray xamle la. Ah, di gërëm waa kër gi yëpp muy Fekh TV, di gërëm bàyyu nday Rama Serigne Meduno borom taw feex, lu mu gis mu feex, lu mu laal mu feex, kooku yàlla na sa jàmm yàgg. Dërëm gaajo, yow tamit maa ngi lay ziar. Andaw ah bu taw feex, Lamina bu taw feex maa ngi lay ziar, Lamine Buur Géwal bu taw feex, yàlla na jàmm yàgg caat. Kon aca
vocal ma ko.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, Matar Fall, il faut mu may ñu lu neex ñu daal di tàggatoo rek.
Nga tàggoo ba pare.
Xale bi moom fi ne nii moom defe naa ne ñëpp a yëngu.
Waaw, ñoo ngi tàggu ñëpp, di gërëmaan ñëpp nag, xam nga, di gërëm fi ma jógee muy Pikine ginnaawaay. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm képp koo xam ni sa fukk ak sa ñeent fukk yi mi ngi ñëw si man, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm Serigne Niang, Bu Alaaji Mot Sey Ñaa, di gërëm ki nga xam ne mooy Maxu Naar, di gërëm Ousmane Tine Sey Ajuloo, di gërëm tamit xam nga waa jàmmoo ay sey nekk ginnaaw yëpp, waa jàmmoo Jokko Yaakaar Déggoo Mango Jeeg ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo may teral, ndax nit ki lay teral da nga koy ñaanal. Képp koo xam ni sa 1000 ak sa 100 mi ngi ñëw si man, maa ngi lay ñaanal suñu borom def la milliardaire. Ndax defe naa man ñi ma bëgg bu nekkee milliardaire man ma nekk millionnaire. Waaw, di gërëm tamit ñi may àndal di liggéey, ku si mel ni sëñ Saliou Dioum ak staff yi, ñoom maam Thierno, ñoom ñëpp. Parce que père ki nga xam ni dalaa fekk fa dara nekkul mu indi la, teg la si dara, ko ku la bëgg la. Te li may wax naan ki la jàngal baax ak ki la dugal néeg góor ak ki la tuddee doom mënoo kaa fay. Te sëñ Saliou Dioum damaa fekk may way simb, mu génne ma ni ma kàndem ma tegal la lu gën simb. Te boobu ba léegi ñu ngi ànd moo rafet. Gaa du sama njàmbaar, xëy na Yàlla moo ko séddee ak man, mu bëgg ma lool di ma jàppale, te lépp moom la, lépp moom la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di wax nag ñëpp nan waaj le 9 avril. Le 9 avril bu fi mbas mi jógee damay dem Sorano. Waaw, le 9 avril damay dem Sorano, te bëgg naa sëñ Medoune Seye borom tawfeex jàpp si. Waaw, parce que tey li ma siy am yëpp dama koy bokk ak sama famille, dama koy bokk ak fi ma dëkk muy ginnaawaay. Te bu ñay di xaal mbabal alal doom jaa tax, tey bu ñay di xaal mbabal alal doom daa tax, tey man maay représenté ginnaawaay, ginnaawaay lay représenté. Te bëgg naa li ma wax sànq lay waxaat, sëñ Medoune Seye borom tawfeex bëgg naa mu jàpp si bu baax a baax.
Parce que dama dégg ni loolu dafa am benn social bu ci nekk ci biir. Parce que promoteur bi gisee nañu ma ak moom.
Waaw, dafa am social parce que li ñu siy am yëpp dama koy jagleel suñu mbokk handicapé yi. Lépp loo xam ne dama ko see am. Waaw, dañ siy jàppale suñu mbokk handicapé yëpp. Te bëgg na autorités yi jàpp si.
Matar Fall, kenn du yow. Defe naa ni nekk nga xale boo xamante ne kuñ war a jàppale nga. Parce que kuy am di bokk ak nit ñi moom, defe naa ni kooku bu amee ñëpp am.
Dëgg la.
Waaw, te danoo bëgg autorités yi gën see jàpp. Surtout autorités yi dëkk Pikine. Parce que Pikine am na ay ndaanaan. Am na ñoo xam ne am na ay bonne volontaire yu fa nekk. Danoo bëgg ñu ñëw jàpp si ndax seen alal la. Tey période bi ma toll nii fii laa soxla jàppale. Tey ba ma melee ni Wally Seck, xam nga soxlaatuma jàppale. Tey période bi mooy jugoo ko daanu, période bi laa soxla ku ma jàppale. Te ñu ngi si woon ak kullu. Di si di gërëm tamit sunu mbokk looloo yi. Sama mbokk looloo yi maa ngi leen gërëm, ku si mel ni Barde Seck borom impôt domaine, Ale Seck, ñoom ñëpp, ñoom Pape Fall, képp kuy looloo ñu ngi lay gërëm. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg.
Damaa fàtte woon Père Mbow may remercier la waale ki ma génn fii muy sama yaay. Man sama yaay may sañsee, xam nga lii dafa doy waar.
Dëgg la.
Sama yaay bi ma jur mooy jël jaseneer xotti ko ñoo ko ba mu rafet jox ma ma sol. Xanaa kii moo bëgg ma am ndam, xanaa kii bëgg ma nangoo liggéey, kii bëgg ma tekki. Waaye yaay dundal, waaye loo dund doyul, sa dund bi am na njariñ. Xaru nga dina càmm di ko nga làmbaay démb nga mag démb ngóor. Maquillage bi nag ndeyu mee fi génn, waa mbaar ma maa leen di siyaar. Ndeyu ummi di nuyu sama cheikh, sama jumelle Fama Fësën, di la ñaan nga yàgg fi loolu ci ànd ak wér.
Baawe yow baawe ay baawe daal bëgg naa la. Sëñ ma doon sëw taw fii xuwaay
bëgg naa la.
Ay waay baawe yow baawe yow aji Saliou bëgg naa la.
Baara yow baara.
Doomu yaayu Tima ñëw na, doomu yaayu Père Mbaw. Ay waay waay man koy way ñi ma dalal tey ñoom lay way, yéen ñi ma dalal aw ma seen fay. Ku si mel ni aji Saliou ni nga mën a mel, ni nga mel aji Saliou jommu la. Tima yow yaay sama ñeeño, nii dong nga mën a mel Tima. Te mbaw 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 nga la dal be nii dong nga mën a mel. Yéen a bëgg sëñ ma doon fusel taw feex ji ngoone maa la be samba ji si sing ndaat jiwli ndaat ji ndaat ko si woo mu ni maa la be samba. Ay waay baaw baaw sëñ baaw ay baaw daal naw naa la. Maa ngi gërëm caatu caate, yow maa ngi gërëm caatu, maa ngi gërëm xobo xobo cuuli yow la waay. Ay waay du ma ko jaawaleeg moom. Ali Mbaye man mi may way yaa ko moome waay. Sëñ Medoune Seye Naw naa yow yaay boobu tawfiix sëñ Modou Seye. Maa ngi lay ñaan, dama bëgg a teral sama yaay sëñ Modou Seye. Sëñ Modou Seye tawfiix, boo ma ñaanalee day baax, boo ma joxee ndaanal day baax, boo ma joxee kër ma dugal sama yaay day gën. Yéen a yàlla lii laa la ñaan. Ay waay yaa jami ma tey ma jëli ko saga aji saalu baay jami ma tey ma jëli ko saga. Ay waay bàjjen joxnaan tey ma jëli ko. Yow tima kaay ku ndayam nangu nga takku ko, ku ndayam nangu nga takku ko.
Nangu nga way ko, ku ndayam nangu nga.
Ay waay ku ndayam nangu ma way ko, ku ndayam nangu ma way ko.
Fekh TV mu ngi nii, waaw waaw, Fekh TV, ay waay ndeysaan, ku mu jël da ngay féex.